Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Ouzin Keita di akub mbalaxmaan bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw bañ ko tegee woon loxo ci weekend bi ñu daal di génn ci akub mbiru coowu góor jigéen. Kookee ginnaaw ba ko enquêteurs yi di daan déglu, xamaloon na leen que ne dafa daal di am jàngoro sida te bokkoon na si ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon wàllaate ci réewu Sénégal. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne waa DIC si wàllu boppam ñoo ibbi woon akub enquête daal di koy jëmale ci akub réseau de trafiquants de drogue ci réewu Sénégal. Waaye nag ginnaaw ba ñuy daal di amal enquête boobee, lañ jot ay xibaar daal di koy jëmale ci jëmm benn dealer buy uyoo ci turu As. Si li ni mel nag, dañoo amoon akub xibaar jëmale ko ci ne kookee di As dafa waroon a daal di dajale ñu bëri ngir ñu nekk di consommer drogue. Li ni mel nag moom moo sababoon waa DIC amaloon akub intervention ci benn appartement bi nga xam ne foofu lañ foogoon que ne dinañ fa daal di fekk As, te appartement boobee nekkoon ci quartier bi ñu dippee Ouest Foire. Ginnaaw nag ba waa DIC amale woon akub descente ci bërëb boobee, dañ faa fekkoon 14 nit. Si 14 nit yooyee nag, kii di Ouzin Keita si la bokkoon, te ñooñee dañ leen a fekkoon ñoom ñëpp ñu daal di dopewu, jëloon ay drogue ba màndi. Li ni mel nag moom moo sababoon waa DIC arrêté leen woon ñoom ñëpp. Waaye nag ginnaaw ba leen waa DIC arrêté ba noppi, tàmbale woon di amal ay enquête daal di koy jëmale seen jëmm, si la enquête bi jëlee woon beneen tournure, ndax kii di Ouzin Keita ginnaaw bañ koy enquête ci saa si la leen daal di xamal que ne moom daa daal di amee jàngoro sida. Waaye tamit weddiwuloon benn yoon que ne akub góor jigéen la. Waaye tamit kookee di Ouzin Keita xamaloon na leen que ne xam na bu baax As mi ñu daan rëbb te ne kookee akub dealer la. Ginnaaw nag ba Ouzin Keita amalee révélation yooyee, li ni mel moom moo sabab enquêteurs yi ibbiwaat yeneen piste jëmale ko ci ñuñ tegoon loxo, te si li ni mel bokk na si ñu daal di xool seeni téléphone, daal di xool ñu bokk si ñoom kan moo ci daal di nekk góor jigéen, waaw wala déet. Te si li ni mel sax enquêteurs yi daal di nañuy sàkku ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkaloon ak kookee di Ouzin Keita ci appartement bi, ñoom ñëpp dem daal di amal akub test, ñu daal di vérifier ndax am nañ jàngoro sida waaw wala déet. Waaye tamit enquêteurs yi daal dinañuy yokk charge yi nga xam ne ñoom lañ jëloon daal di koy teg ci ndodd ñi nga xam ne ñoom lañ jàppoon ci appartement bi, te moom mooy consommation de drogue dure, proxénétisme, escroquerie, chantage, extorsion de fonds, acte de contre nature ak transmission volontaire du VIH.